Mbir mu kéemaane di tiis ak naqar moom nag moo gontoo askan wi féete fii ci yoonu Daaru Raxmaan. Tàkkusaan ak altine jàpp timis, ñetti xale yu góor ñoo daldi lab ci déeg bi nga xam ne ni foofu lañ doon sëmbee. Buñ sukkandikoo ci kàddu yi nga xam ne ni bàyyikoo na ci ñenn ci askan wa féete foofu, déeg bi kët ay xale yu bari ñoo fiy ñëw bët bu set ci nawet bi di sangu ak a sëmb. Waaye jéey ji nag mu ngi fiy door a am, muy ñetti xale yu góor yi nga xam ne ni ay tut tànk lan doon samb doon sëmb ba daal di ñàkk seen bakkan. Ndaxam moos ndaxam sax ñoom sax mbooloo la ñu woon, waaye ñoom ñett ñi kat ñoom la mbir mi daal di arrivé, te ñeneen ñi nga xam ne ni fekk na leen fi amuñu woon benn pexe ngir mën leen a génne ci jéye jile. Gannaaw bi nag ci la ñu daal di woo sapeur pompier ñu ñëw jël néewum ñetti xale yooyu yóbbu hôpital ngir mën koo jébbal seeni mbokk. Ci jamono yi nga xam ne ni nag kilifa aaday Tuubaa yi ñu ngi doon am ab tukkeem nemmeeku ñeel mbënn mi, sous-préfet ak maire ñëwoon nañ ci mbir mi ci bërëb bi nga xam ne nii foofu la jéye ji amee. Mu nekk mbir mu doy waar moo xam ne nii askan wi gontoon nañu ko. Kon nag ndax jotul nag nawetab ren bii nag lii nag day firnde li nag mu ngi am ci ëllëg gi, li nag mu ngi am ci jamono yi nga xam ne nii yoonu Daaru Raxmaan gii lu ko soriwul dara am na beneen xale boo xam ne nii gis nañ am néewam ci ndoxum taw bi. Mu nekk at moo xam ne nii naw bi bari na, kon ndax jotul mu nekk nawet boo xam ne nii ndox mi bari na lool, rawatina nag taataay yi ak mbënn mi, ndax kon jotul nag ñii di waajur yi di yore tuttànk yi gën a farlu ci sàmm gi ak saytu xale yi ngir ñu mën a mucc ci jéye yi lee.